Bu jógee fii jaar fële dugg fële, dafa war a leer. Man nag, li ma waroon def, li ñu waroon def mooy jot nañu ay xibaar yoo xam ne suñu avocat ak ki porté plainte fële ci Espagne, nekk ci benn responsable suñu parti yi, ñoom ñoo yor xibaar yooyu. Am na luñ ci mun a jukkil ñun, lu ñu ci jukkil. Am na lu ma ci jébbal keroog ci àjjuma ji, sénégalais yëpp ñu dégg ko. Am na lu bari lu ma ci baaxee section de recherche, waaye am na fu ma mën a yem ngir bañ a yàq procédure bu tàmbale Espagne bi, parce que tamit lu nekk ak fu mu war a yem. Waaye ñoom section de recherche xam nañu ni li ñu yor lu wóor la, donte ni ñoom ñoo war a dem gën a jege Espagne pour jot li ëpp li ñu jot yor ñun. Benn ñaar, xam nañu ni que 37 milliards yi jóge seen Espagne ñu dugaloon ko ci compte AEE Power, xam nañu ni presque tous dugg ci Sénégal. Li ci dugg Sénégal pour fay prime Sonac la, te loolu jaaduwul. Waruñu woon fay xaalis prime Sonac ci xaalis boobu. Buñ ko ci fayee, détournement lañu. Xam nañu ni xaalis bi tasaare nañ ko ci àddina bi, mu jaar fu bëri te waru foon jaar. Léegi nag la ca des ci ñoom la, ñoom ñoo war a xa sol seen dàll, def seen tànk tubéy, dem Espagne, dajeeg juge bi, xool tamit AEE Power EPC naka lay fexe ba joxe complément d'information, parce que moo ni dafa lànk du joxe information fu xaalis bi jaar, lan la ko ci def. Loolu rek déjà lu ñuy wax ci tubaab aveu la. Donc li ñu waroon def, li ñu mënoon def yëpp, def nañ ko. Ñun jàpp nañu ni léegi état du Sénégal moo mun a jéggi fu ñu dem. Waaye état du Sénégal fii ci Sénégal, képp ku am xel xam na ni bu 37 milliards ñëwee réeree depuis 2 ans, ñu koy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a taxaw, ñu dénk leen suñu lépp, ñu jiite réew mi, jiite secteur énergie, waroon fexe chantier yi démarré ci terrain bi, ñu koy gis. Boobu ba léegi ñu wut ay lay di naan benn chantier baa ngi dem, ñaar Cour suprême moo ak ARCOP ñoo ñu tardeel, ñett tey ñu ngi wax ay étude d'impact environnemental. Musuñu jàkkaarloog xoose ne ko foo ñu dugal suñu xaalis. Xanaa di def mbir mi mbiru xoose ak diggante benn sénégalais loo xam ne même bu dee 1 milliard la woon, ana 37 6 milliards yooyu fu mu jaar ak lu tax duggul ci terrain bi? Ñu koy wutal ay lay di ne dañuy def ay phase pilote. Tey fu ñu toll, 37 milliards, 2 ans après, lu toll ak 30 dëkk lañ ci électrifié. Loolu scandale la, scandale gënu mënu ko gën a rëy, parce que dafa am suñuy mbokk ay sénégalais yoo xam ne seen doom bokk nañ ci ñu doon ñaxtu, ñu amaana ñu ci dee ci émeutes yi. Ñu ngi ci biir àll bi, jiit yi nekk fa ak jiit yi nekk fa ak jaan yi, guddi du ñu xam fu ñu teg seen tànk, seen xale yi amuñu fu ñu jàng. Bu ñu feebaree, bu ñu waree opérer kenn ci poste de santé yi, amul, munul nekk parce que amul courant. Ku fa matu di jur tamit ci lëndëm ngay jure. Mais loolu scandale la. Képp kuy wax ci mbir mi, surtout ñu may tuddee vampire, tur wolof bi bu mu gën a jege nag mooy dëmm, mais loolu bëgguma ko wax. Mais vampire yi nga xam ne dañuy dundee ñaq ak deretu doomu aadama yi, bëgg layal ñi nga xam ne ñoo réer ak suñu xaalis 37 milliards yi, fàtte sénégalais yi, di ma ci boole, bëgg a boole, di ma ne non, di fo def mbir mi ab fo, noo yorut yor na. Man li ma yor ak li ma yorul seen yoon newu ci. Bu ma yorul woon dara, du ma sañ a ñu waaxu toog ci section de recherche, nekk fi ay waxtu di wax ak ñoom. Caaxaan indiwuma fi, te ñoom duñu nangu nekk ak caaxaankat. Bi mooy ñaareel yoon ma nekk ma ñëw fi, te man maa njëkk a porter plainte. Bu doon yoon bi ma njëkk bi ma ñëwee, li ma wax antuwut wala yenuwut maana, du ma fi dellu si tey ñu may convoqué ñoom pour ma ñëw wax si. Loolu dafa war a leer. Bi ci des moom mooy au cœur de l'État ci biir Sénégal am na ñu jàppale xoose. Bu ñu defoon énergie bu ñu def pour wax ni dafa am problème entre sénégalais ak espagnol bi, 900 millions, 900 millions ci biir 37 milliards yoo xam ne jógewul si 37 milliards yi, nga bañ a leeral 37 milliards yi. Bu ñu defoon énergie boobu bu depuis bañ leen waxee ni Banque Santander waxee ni 37 milliards yi mun na réer, dafa mel ni ni ñu koy détourné. Bu ñu defoon la ca war, def enquête yi, parce que ñoo ma ëpp quand même ko kattan, ëpp ma moyen, ëpp ma ay pexe. Bu ñu defoon li ñu war a def, xaalis bi reer leer na, leer na, xam na fu mu xam nañ ñun ñëpp fan la dugg. Lu tax leerul? Parce que bëgguñu mu leer.
Parce que arrangé wu leen mu leer, parce que ñàkkul am na ñoo xam ne bu leeree ñu torox. Loolu mooy dëgg.
Est-ce que ñooñu, directeur général Jean Michel Sène ci la bokk wala?
Enquête bi dina ko wane, yàggatut. Waaye dama bëgg rek juste pour profiter, yàgg nañ ñu ne caaxaan yi ay demal débat ak moom. Maa ngi ñaan débat bi am un jour devant le tribunal, wala un jour ñu am débat bi devant l'Assemblée nationale. Débat bi du caaxaan lay doon, fait contre fait, këyit contre këyit lay nekk, te dinañ xam ñan ñooy sëgg ak ñan ñoo dul sëgg. Man du ma wax ni xam naa compte bu am 34 milliards, beneen compte bu am 36 milliards. Bu élection yi weesoo dinaa leen ko wax wala et cetera. Dama leen di damay teg lu leer ci table bi. Man maa porté woon plainte. Bu dee sama plainte bi du woon ay caaxaan, du fi ñëw. Bi may daanelee mooy damay ñaan suñu bokk journalistes yi. Man, je me suis souvent plié à l'exercice, ñëw ñu may poser ay questions, di ma gësam, di wax, di ma laaj lu ne. Mais li ma gis démb, ñetti chaîne télé, rajo, télé ak chaîne kii YouTube def ko, internet def ko, loolu du journalisme. Nañu waxante dëgg, du journalisme. Nit ki mënuñu teew sa kanam, mu ànd ak yàgg wër réew mi di ne village yi ñu ngi koy électrifier, ba tudd ci ay village yoo xam ne maire bi moo génn ne benn courant newul ci suñu village boobu, poteau lampe sax ñëw fi. Laajoo ko loolu. Mu wër di ne AEE Power mu ngi def liggéey bi depuis un an, di wër ñu koy tuddee Lamp Fall. Ci cëppaandaw gi, moom ci boppam mu reconnaître que moins de 40 villages la ñu inauguré, te laaju leen ko lan moo waral loolu. Ñu ne avertir nañ ko depuis 2 ans, 30 septembre 2024, ni xaalis mu ngi réer, te boo moytul waa ji def ko nar a sàcc, soupçon de prévarication. Cour suprême wax ci, laaju leen ko lu tax porté woo plainte waa ji, lu tax demoo jëli, defoo ko mise en demeure, et cetera, et cetera, et cetera. Bu Thierno Sall ñëwee nag, ñu boole ko ak ay yenn chroniqueurs yoo xam ne dañ fay nekk di sos ak di lay ak di mettre en doute lépp, comme avocat bu soqee ko boo xam ne bu xarañoon rek li ñooy teel a génn si di wax lu ko neex. Man dama jàpp ni am na ñoo xam ne dañu bëgg a dundee toujours rongoñ doomu aadama yi, rongoñu sénégalais yi. Ñoom cas yu mel nii rek la ñu yàkkamti am pour dóor ci ay commission, am ci xaalis, def ci liggéey bu salte. Loolu nag sénégalais yi dañ ko war a ràññee mu dàkk. Man dama mës a taxaw xeexal Sénégal, nekkuma fi ci ay caaxaan, te du ma tontu ay caaxaankat, te du ma, comme ni ma ko waxee, du ma leen wax ni xaalis bi dafa ne mes te newul mes. Xaalis bi dafa ne mes. Laaj leen nag lu tax gouvernement Sénégal ba léegi ñu ne ci nemm.
Merci beaucoup, président.
Ah non.